Ci salle de bain am seetaan vidéo yooyu, mballu boppam, wala bu ko borom kër ti borom këram tiimee, muy xalaat lu muy defante ak xale yu jigéen ya, muy xalaat loolu ci bopp bi. Loolu mooy tax mu mën a am satisfaction. Mu dem nag ba affaire yi doyatu ko ba doyatu ko ci biir sëyam bi mu nekk nii, mu ngi dem di laalante ay ak ay jigéen.
Bon, man sama kaa laa lay indi loon. Man daal may bestie. Dama jaaxle ci sama bopp, damay sëy. Mais sama problème mooy que ne man duma sentir góor, jigéen laay gën a yëg.
Ah.
Du góor, duma sentir góor.
Merci soxna mon bébé. Doo sentir góor, jigéen ngay gën a sentir, te yaa ngi ci biir néegu sëy.
Waaw.
Yow noo xamee ne jigéen ngay sentir, xarit?
Bon, dama ko mës a dund, sama benn xarit laa ko mës a dundal, mais dafa nekk loo xamante ne daf ma metti daal, bëgguma dund loolu, te li may sentir daf ma ëpp doole trop.
Boo nee da nga dund loolu ak sa xarit bi, maanaam?
Maanaam doon naa ko dund avant may am jëkkër. Bi ma amee jëkkër na ma décidé ni bàyyi naa.
Non, je veux dire Je veux dire, da nga ko doon dund innocemment wala da nga ko doon dund nga dem ba egg ci yenn kii level yi?
Ci loolu.
Dama bëgg xam ba fan nga dem ak ku jigéen kooku laa wax.
Bon, fi mu commencé mooy que dafa am site boo xamante ne man fa laay dugg. Su ma fa duggee, man damay sowee sama bopp ba yëg sama bopp.
Surtout vidéo laalante yi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag daan naa am ay copains, mais damay gis ne une, deux, trois rek man damay dootuma safati dara daal, damay bàyyi. Mën na ma doxaan, ma nangu, mais après man damay bàyyi, duma saf dara. Mais bu ma nekkee sama moroomu jigéen, man li may yëg man kese maa koy xam. Foofu la commencé. Léegi nag bi ma amee jëkkër, ma ne naa ba kii ak seytaane daal.
Nga xeex ak seytaane daal, waaw, balaa mu lay mën ci beneen côté bi. Mais dégguñu la, ma chérie, dégguñu la, dégguñu la.
Waaw, noonu la demee. Ma ne naa bëreeg seytaane daal. Di jàpp, di julli, di ñaan, dugg ci say bi, tout ça, naa ci ay doom. Mais daal damay nekk ak sama borom kër sax, mais dama ko bàyyi mu tëdd ci lal bi, mu dugg ci douche bi, man di seetaan yooyu. Jigéen ak jigéen fu mën a yëg sama bopp. Loolu daal mooy sama problème
Waaw, mais waxuma de yàqu jigéen kale, ma chérie, da ngeen egg ba ci tëddante yéen ñaar wala ci flirt ngeen yam?
Waaw, tëddante nañu, man ak moom tëddante nañu bi ma nekkee avant may am jëkkër.
Waaw, mais loolu avant mariage bi la.
Waaw, mais dama dugg ci mariage ba am doom, gis ni man mii côté bi sentir ma ko, damay
Si jëkkër doo ko sentir ci rien, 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 benn côté?
Ma sentir ko, man damay xalaat, damay xalaat lu ma sekk ak sama copine, xam nga lu mën a daal.
Illa critique bi kaana de, te ba nga duggee ci mariage ba léegi essayé woo jigéen?
Si, je suis obligée, loolu mooy sama problème, je suis obligée bu tijji.
Kon ci biir mariage bi nii yaa ngi nekk ak jigéen?
Je te jure,
Non, man dama foogoon danga ne ay vidéo ngay seetaan pour mën a sa jëkkër mën la satisfaire.
Ci début mariage bi, mais bi ma xamee ne lii nii ëpp na ma doole daa, du ma dëpp, maa ngi yàqu, ma nekk en même temps maa ngi sëy bi.
Ah.
Yaa may dégg?
Ah, oh, waaw, maa lay dégg kay ah. Waaw.
Bestie, lii mooy sama problème. Yàqu ma dara, sama jëkkër ma bëgg moom ma koy defal, manqué wu ma dara sama biir néegu sëy, mais lii sama problème.
Mais mbaa sa xarit mbaa kooku noonu du la dénoncer, xarit, ah?
Non, kooku yàgg na ci, yàgg na ci, xam nga.
Kooku moom vrai lesbienne la te da koo assumer moom.
Waaw, lesbienne na, xam nga fii fi ma lay woowee nii, ñu nangu ñu loolu sama kii.
Moom laa lay wax nii di Moom de laa lay wax nii, moo tax ma ne la mbaadu la dénoncé, damay bañ nga am problème. Man moom bu desee ci man rek, du numéro bu policier di am, du numéro bu gendarme di am, ku woote fii naan lesbienne la wala kële la beneen côté bi. Man moom joxew ma numéro, joxew ma photo, joxew ma dara, ku ma mënti woo. Mais problème bi mooy Sénégal da actuellement dafa tàng nii, moo tax ma lay laaj ba xam kooku du la dénoncé. Mais yow bu fekkee da ngeen di kii noonu, yow yaay góor bi wala yaay jigéen bi? Yaay jigéen bi.
Ñaar yëpp lay kii may bis, ñaar yëpp lay dund.
Waaye yéen loolu lu ngeen ciy defante, frottente kese wala yéen yow yaa ngi dem ci, parce que am na ñoo xam ne ñoom dañuy dem ba ci dugalante bi, ay dugalante ay awra koy.
Non, man moom, pour dire vrai, caoutchouc bi moom góor ñëw ma foo ci nii rek ba yegg ci sama bopp.
Ah, xarit, sa critique kaana de.
Trop may bis, man de xaw ma lan la, xaw ma lan la. Dama nekk nag nit ku sedd, nit koo xamante ni boo ma gisee danga naan kii moo jegewu yooyu sax.
Nee na récap, yow tu as quel âge à peu près? Bul wax exactement.
Bientôt 38 ans.
Ah, doo xale, macha Allah, yaa ma mag sax. Parce que ku la dégg sa voix bi, voix wu man, je t'aurais donné moins que ça, mais bon, c'est bien. Moom mi nee na Ah, du dégg nga, même ci jëmm sax elle fait moins que son âge.
Suma jëmm sax. Même suma jëmm sax.
Cela veut dire que tu es bien conservée, ma chérie. Moom mi nee na dafa am jëkkër actuellement nii, mais avant muy am jëkkër essayé yoon na laalante jigéen ak jigéen, moom ak keneen la ko essayé yoon. Nee na avant sax da daan seetaan ay vidéo laalante, vidéo laalante yi jigéen ak jigéen nga doon seetaan wala góor ak jigéen?
Jigéen ak jigéen.
Da daan seetaan avant muy dugg ci sëy, ba mu nekkee célibataire, da doon seetaan ay vidéo jigéen ak jigéen yuy laalante ci site internet wu laalante yooyu noonu, vidéo laalante yi. Ba mu koy seetaan nag, après mu dem ba début bi da doon mballu, ci mballu rek la yamoon. Mu dem ba comme li ma naan mballu moom commencement wu kii la rek, day gën a yéeg après ca laalante ba amul sa demal ma ñëw. Mu dem di commencé di laalante ak benn copine am, ñoom ñaar ñuy defante affaire yooyu noonu, muy xool ci vidéo yi. Ba mu demee nag ba mu xam ne yoon bi du yoon bu baax, mu yedd boppam, mu ne xaaral mu dem sëy, mu dem dugg ci sëy. Moom gis na ne góor yu koy doxaan intéressé wuñ ko, mais xam naa dafa dem ba gis ci koo xam ne xaw na koo doy rek, mu daal di accepter mariage bi, daal di dugg ci biir sëy bi. Ba mu nekkee ci biir sëy bi, pour borom këram mën koo satisfaire ci kaw lal bi, parce que moom du am na ñoo xam ne dañuy ànd ak góor di ànd ak jigéen, moom du sax genre boobu. Moom góor ci boppam bu nekkee ci kawam day mel ni frère am la, en fait du yëg dara ci gàttal. Léegi noonu nag, pour borom këram moo mën a am bànneex, parce que am na benn doom ak borom këram, day dem ci salle de bain am seetaan vidéo yooyu, mballu boppam, wala bu ko borom kër ti borom këram tiimee, muy xalaat lu muy defante ak xale yu jigéen ya, muy xalaat loolu ci bopp bi, loolu mooy tax mu mën a am satisfaction. Mu dem nag ba affaire yi doyatu ko ba doyatu ko, ci biir sëyam bii nii, xaaral ma dindi haut-parleur, ci biir sëyam bii mu nekk nii, mu ngi dem di laalante ay ak ay jigéen. Bon, ak benn jigéen, benn copine la am, kooku moom loolu lay dund, kooku muy laalanteel noonu moom lesbienne la, amul werante. Mais moom mi voilà, nee na ma laaj ko ndax moom rôle jigéen bi lay jouer wala rôle góor bi, question bu importante la, importante. Mu ne ma moom ñaar yëpp lay jouer, amul nag ay comme ñeneen ñi li ñuy def takk ceinture góor yooyu noonu, ceinture awra caoutchouc di laalante ku jigéen ki wala moom Waaw.
May bes. Waaw, loolu mës naa ko essayé, mais sentiru ma ko. Après ki ma nekkal dama na ko ba.
Moom loolu gondiw ko, moom daal awra gondiw ko daal, muy bu caoutchouc bi, muy bu naturel bi, sidit ak yàpp ak deret bi, boobu tamit gondiw ko. Moom li ko gondi mooy moo ku jigéen ki ñuy flirter, di fóonante, di raayante, di maccante ay ween, lekkante ay xaal, forootante. Moom daal loolu daal moo ko ca intéressé. Moom daal awra bu dugg daal lijjantiwul loolu, sinon mu yemoon ca borom këram wala ca toi. Ah, léegi ma chérie, critique bi kaana de, léegi on fait comment? Dégg ma ñi naan rab da koy def, kon tubaab yi ko nekkee tamit ñoom rabaleen jàpp. Yéen li ma leen xamal mu naan rab da koy def. Waxal ma chérie, n'importe quoi.
Bon, commentaire yi nekkuma sax di ko xool.
Bul xool de.
Mais ki ne rab da koy def, mës nañ ma ko wax, parce que damay jékki-jékki am crise boo xamante ne ni man bis ci bopp bi la, duma comprendre.
Ah ma chérie, buñ ko jiiñ rab yi, yenn saay sax seytaane moom daa weex.
Non, non. Non, gëmma loolu xoolal.
Ah.
Xoola, duma ñaanloo, Gëwma yooyu, gëwma yooyu.
Bu ko gëm Affaire yi du rab de, ay du ku la naan ay rab la moom. Sénégalais, xam nga lu mu mënul expliquer, danaan jinne la wala rab la. Ñun loolu suñu philosophie la, bu ñu amul explication si dara rek dañ naan rab la wala ñu ne seytaan la, yooyu dañuy
Man jàppewu ma ko Mais man dama nekk nit koo xamante ni parfois dafa am loo xamante ne ni dañ naan ma ci sa bopp bi la nekk, dala topp depuis nga nekk xale. Loolu tamit beneen histoire la. Su may gisee ne duma takk, duma naan ay affaire seetlu sax, yooyu noonu nekkuma ci.
Ok, mais qu'est-ce que ñaata temps ngi nii yaa ngi dund lii? Parce que yow lesbienne nga, amul sax werante. Yow jigéen la la attiré, góor attiré wu la. Xaw ma ba xam ay ñaan dina ci mën dara. Je t'aime aussi mon bébé. Xaw ma ay ñaan dina ci mën dara, xaw ma leneen dina ci mën dara. Mais man affaire yi day naturel, da ngay juddu nga doon góor jigéen, da ngay juddu nga doon lesbienne, loolu day nekk si yow. Xam nga yow yaa ngi nii bañoon viré ci beneen yoon bi moo tax nga dugg ci sëy, te gis nga yaa ngi dugg ci biir sëy bi ba pare, tu es très malheureuse. Yaa ngi dugg ci sëy bi di dem di njaaloo ji, koy njaaloo ji sa moromu jigéen. Après man je sais pas quoi te conseiller. Am ñu leen naan di julli di ñaan ci Yàlla, mais man je pense pas que ne dina def dara. Mais bon, miracle ça existe. Mun nga toog ba mu yàgg, Yàlla teg la loxo, nga changer. Mais defal très, en tout cas Voilà, defal très attention, ndax xam nga lu tax?
Maa ngi julli, maa ngi ñaan.
Même bu dee kooku du la dénoncer, sa jëkkër mun na dem ba yëg li nga nekkee. Te am na góor yoo xam ne duñ muñal jigéen dara, surtout yii nii. Xam nga man mi jigéen sax, bu ma fekkoon sama jëkkër doon góor jigéen, duma ko baal, dama koy dénoncer ba àdduna bi yëpp xam li mu doon, barki alxuraanu karim, ndax mere ko. Am na góor yoo xam ne aussi bu ñu gisee seen jabar doon lesbienne, mun nañ la mere mere goo xamante ne sa askan yëpp la ñuy yàq. Cela veut dire dinañ la siwal ba laisse tomber. Te Sénégal bul fàtte ne ñu ngi jàpp lesbienne yi, góor jigéen ñi tamit. Xam nga bu boobaa da ngay andil sa famille ak yow woy bu dul fay à jamais. Te yaa ngi dund foofu. Defal très attention ma chérie ci li ngay def nii. Defoo lu ndaw, yaa ngi làqatu di ko def, foog ne du mës a feeñ. Yenn saa yi Yàlla da ngay def ay bêtises, mu la ciy bàyyi di la seetaan, nga jàpp ne doo mës a feeñ. Bis bu lay booy feeñ sax da lay bett. Defal attention, nul n'est à l'abri du danger, dégg nga? Courage, dégg nga? Noo jéem a Noo mën a maîtriser sa bopp, même bu dee da ngay seetaan ay film jigéen ak jigéen di mballu sa bopp sax, moo gën ngay dem di gisi ji bañ lay jàpp de la main dans le sac.
Merci.
Mun nañu werante.
Moom gëj na gëj na bu baax a baax a baax a baax. Mais lii nii man bu ma toogee kiiwuma, dugguma xool te damay toog ba lii nii dama koy bàyyi.
Merci Brigitte.
Laa duma ko mën, duma ko mën. Damay dem ba
Non, da nga accro. Laalante moom mooy loo xamante ne boo ci xasee ba accro lu ne ngay def, da ngay foog ne sax dañ laa liggéey alors que liggéeyuñu la. C'est juste que da nga accro dara. Boo ci accro yi, cigarette c'est pareil, poudre bu weex bi c'est pareil, beneen bi aussi ñax bi c'est pareil. Boo accroé ci dara, accro nga ci. Nit day accro ba accro ci jënd jënd jënd, cela veut dire di dépenser rek. Nit day accro ba accro ci loolu. Pour te dire, affaire yi da ngay dem ba foog ne da joob la, alors que kenn joobu la, dafa nekk ci yow. Addiction la comme ni ñu koy waxee. Yenn saay mun nga dem ci psychologue mu trouver ne dara moo tax lii am, mais yenn saay da lay da day pour nga génnee ko ci yow day métti, surtout laalante, surtout laalante dafa doon lu doy waar. Te yow lii dafa nekk ci yow. Yow jigéen moo la, jigéen nga bëgg, bëggoo góor, c'est comme ça. Am na doom, waa am na doom, am na doom, mais nobul jëkkëram, nobul, daf ci dugg parce que bëggul woon virer, parce que yii la ñuy def. Sénégalais yi sax dañ la koy proposer. Yenn saa da ngay dem ne nit ki dama maa ngi def lii, mu ne la utal jabar, nga ne ko góor jigéen laa, mu ne la utal jabar, nga ne ko voilà jigéen laa bëgg, mu ne la utal jëkkër. Fekk yow bay wëy na mbuus bu doon jàlloo ci beneen étape bi. Cela veut dire musoo koo def, musoo laalante, musoo fóonante, musoo laal côté boobu noonu. Ñu ne la demal nga marié sax, peut-être côté boobu nga miin ko, mais boo xasee ba dem dugg ci ne ndox ci baat, nga miin ko, nga tàmm ko, nga def ko mu neex la, beneen côté bi doo fa mën a dem, c'est impossible. Yenn saa yi nga forcer sa bopp nga dugg ci mariage, ñu ne mu ngi si mariage am, mais teewul yaa ngi dem di ko defe ji ci suuf. Te kii loolu la nekk di def. C'est dommage ma chérie. En tout cas defal attention rek, parce que man loolu rek laa la tiital. Àdduna bi yëpp xam li nga nekkee, jàpp la ci. Xam nga nit mun na dute moom laam du moom, mais kenn du ci am preuve.
Mais ñu dem ba am ci preuve moom, xam nga lu ne fànn kenn du ko jeex aussi. Defal attention, ma chérie, bu baax, ndax tiital naa la de.
Ah, temps yi passé dama amoon benn problème ak sama jëkkër. Parce que dañoo sekkoon ba pare, après ñu tëdd noonu di waxtaan. Ma ne ko ma ne su ma sañoon si cadre sëy nga see def ay effort, parce que li may am plaisir bariwul. Waxtaan nag moom kay si affaire, waaw, pour mu gën maa mën a jox plaisir.
Waaw, di ko waxtaan ci njëkk ak teraanga pour mu gën laa mën a satisfaire.
Léegi man maa ngi jàpp ne su ma ko waxee loolu moom au moins dina jéem a xool nu may amélioré pour Pour ma mën a am plaisir.
Dina def ay effort.
Merci beaucoup.
Ouais.
Léegi nag lu nekk wax ma si lu nekk en fait daama dangaa baadoola, waroo maa wax lii, danga réew.
Muy yéenam.
Lu ko neex.
Gros mot.
Waaw, gros mot. Léegi nag bés li ma si gën a metti mooy mu naa man su nekkee ne satisfaire ma, va chercher ailleurs. Léegi ma ne ah bon, ma ne ko waa d'accord, aw problème. Léegi après ma bàyyi mu sedd, fekkate nag genre am na benn xale bi foofu moo doon déggante ak moom, franchement koo xam ne ku baax affaire yooyu. Léegi ma ne wax ji bés metti ma metti ma te maa ngi def sacrifice, kii moo nga dee baax la wul ba pare lépp maa ngi toog di ko bëgg di ko sëyal.
Baaxlewul maanaam? Non, dama bëgg a gën a am information pour bu may récap, parce que cas bi foog ma récap ko ak à ma manière. Baaxlewul maanaam?
Maanaam comme ça dafa lim gaaw a daan gaaw a bàyyi.
Awra bi ko dafa gaaw a daanu. Non seulement awra bi baax na wala baaxul?
Tana
Yow tey laa lay duulal ba yow dootoo ko defati. Yow tey rek nga xam ne lépp dëgg la. Ok, mais koddal bi tamit du dëgër torop. Ana Collé?
Léegi
Xaalis.
Léegi après si laa defee.
Waaw, mais Collé, waxoo ma koddal bi day dëgër wala du dëgër?
Dina tane rek.
Te doo ko duulal rek.
Tane rek bés bi.
Yow tamit danga honnête torop. Vas-y.
Non, wallahi.
Man moom naa la duulal, duma la waxal dëgg ndax xaw ma la. Vas-y.
Léegi après bés si laa demee ba dem si kaw waa jooju nga xamante si dama doon déggante ak moom. Ma dem si kaw waa ji.
Ah.
Mais bés bi maanaam man bu la gisee li gën a yokk tax ma woo la parce que dama kaa
Collé, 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 Collé nag, xam nga yow léegi ñu xulloo. Yow laa faral, waaye léegi ma faral sa jëkkër. Merci Fatouza. Man damaa gaaw a cuubu, damaa gaaw a cuubu. Mun naa la faral léegi si 5 secondes ma faral sa jëkkër, barke Rasulillah. Te bëgguma faral sa jëkkër ndax moom moo am toor. Moom laa bëgg a duulal, bëgguma laa duulal yow Collé.
Waa ah.
Pourquoi nga tëb ca kii ba?
Fan?
Yow waa ji nii xamante nii rek tëb ci kawam nii mel ni yàgg xiif.
Non, waa ji maa moom dañoo yàgg xamante bés bi.
Waaw.
Dina man ak moom ba suñoo seeg ay relation, parce que ba suñoo génn, mais yàgg nañoo xamante affaire loolu. Waa ji neex ma, man tamit soofu ma ko en fait. Parce que moo daa wax daa man ay sa sëy boo ci génnoon tey tey ma takk la. Léegi après nag, waa léegi après nag si laa demee dem fa dem seeti waa ji, mais bés wallahi may dem si waa ji, maanaam am lu ma metti. Te aussi tamit même su nekkee ne man xam naa ne kii am na si man ay
Yow da nga koo def par plaisir wala juste pour te venger de ton mari, ma chérie?
Non, bis def ma ko pour plaisir de.
C'était juste lim la wax noonu, demal nga xooli ko feneen, moo tax nga dem xooli ko feneen.
Beaucoup, c'est que juste li ma wax moo ma metti. Te aussi man bi may dem Touba ji, damaa dem pour comme ça pour waa ji dama jox ay conseil, ma jéem a xool ma jéem a xool ma tam du may def pour sama jëkkër. Léegi si laa dem waa ji waxtaan ak man, toog dala ma dama kat lii mënta ñàkk si ay sëy, mais nii nga war a def, jox ma ay conseil yu baax. Mais bi ma dee bés ba war a ñibbi rek, waa ji xëcc ma, xam nga, tam ma si kaw affaire yooyu noonu, si laa bàyyi
Tey laa koy récap cas bi, tey laa koy récap lu am jom. Vas-y.
Après si laa ko lii si laa bàyyee ko ma dem siik ak ma, mais wallahi bi ma koy dem si bàyyi am lu ma bett sama biir xol, parce que loolu taxul ma dem si waa ji benn bis. Ma ne instant bi dama sent tellement coupable bis, wallahi digg boobu ba tey su may julli sax comme si que nii man damaa rusa kaabaat jàkkaarloo Wallahi azim.
Dëgg la, dëgg la kay. Massa.
Maa ngi koy waat, instant bi damaa am lu ma bett sama biir xol. Bis su ma jàkkaarloo ak sama jëkkër gaa ay gaa am ko plaisir 100%, mais wallahi bés góor gu baax, góor gu ma jàpp si lépp, góor gu xam su ma jooyee Su ma jooyee ma jooy, su ma amee lu ma metti, moom tam mu am lu ko metti. Bis ma jàpp sama mer dem def lii. Wallahi dama am lu ma metti bis damay da ko sax damay rus sax julli. Billahi damay rus sax jàkkaarloo ak suñu borom. Dama nekk ku jàng bis dama jàng ba wàcce kaamil, xam li si Alxuraan, xam li si Yàlla wax.
Kaa bi critique na de.
Xam li Yàlla wax si Alxuraan, li suñu borom li wax si njaaloo bés bi dama ko jàng, dama jàng ba génn daara. Wallahi am naa lu ma metti li yaakaaruma woon sama àdduna dinaa ko dund. Am naa lu ma metti trop. Li moo tax ma allo te am conseil boo ma mën a jox.
Anti Collé Collé, dama bëggoon xam rek ba xam yaag waa ji ci biir néeg bi, tu es sûr que sentiroo neex neex?
Bis ba jox ma ko. Wallahi sant naa ne sant naa neex neex parce que góor du la tiim te doo sant neex neex.
Ah, yenn saay góor tiim na doo sentir neex neex de.
Waa de maanaam di nga am plaisir, mais li lay metti la si biir xol la lay metti.
Ba mu ne wallahi, merci Fatouza, yéen a yee di ba mu ne wallahi azim, dama yaakaaroon ne day naan sentiruma dara. Ah, wallahi azim, sentir naa neex neex. Ah, lii de dara du ko gën a kii moom daa honnête moom bëgg naa lii.
Parce que xam nga non dëgg la Parce que je dis la vérité. Parce que maa dañ koy woote pour te jox la conseil, da ngay wax dëgg te Yàlla.
Si si. Dëgg la, dëgg la, mooy yoon, mooy yoon.
Woote nekk fi di wax loo xamante ne nekkul dëgg ba pare doo am conseil bu ma neex parce que lépp wax nekkul dëgg.
Dëgg la. C'est vrai, yoon la, c'est ça, c'est comme ça, dëgg la. Man damay bëgg sax wax dëgg Yàlla ngeen may wax dëgg. Soo paree rek nga wax ma ma récap cas bi, parce que foog ma récap ko. Dab xaw ngaa damm, dama naroon savonné sa jëkkër, mais xaw ngaa damm sama moral, comme nee nga ku baax la, te man góor gu baax moom wax dëgg Yàlla j'aime kooku moom duma ko wax dara. Góor gu baax moom j'aime kooku moom duma fa foofu duma fa attardé wu. Léegi lu looy daanelee ma yëkkati man.
Yëkkatil.
Pare nga?
Waaw.
Waa anti, jooy yi jeex na sa digganteeg Yàlla, jooy nga fi nii rek ah ma ne ko jooy yi rek muy furu furuxi bakkan ba bakkata xanaa ne ma sonn man ci xale yi. Bon, anti, tu as quel âge?
J'ai 22 ans.
Ok, vingt tey daal, 21 yi rek ñoo may woo tey, 21 yi rek ñoo may woo ba tey. Mën naa ne ragaluma loolu. Moom mii dafay sëy ak jëkkëram, bugguma ko laaj nag ñaata parce que bugguma mu joxe trop de détails, comme mu ngi ci néegu sëy ba léegi. Moom mi day sëy ak borom këram. Seen mujjante laalante bi passé avant cas bi di xew, dafa laalante ak jëkkër ji ba pare mu tëdd ci lal bi di waxtaan ak jëkkëram ci njëkk ak teraanga. Mu ne ko boo ma mënoon gën a satisfaire dina ma arranger. Waxuma ne li ngay def baaxul, waxee ko nii nag maa ko duulee parce que maa ngi woon foofu toog, kii dafa mënul nettali, maa ko dàq duul. Mu ngi noonu. Léegi nag ba mu toogee di wax ak jëkkër ji, lii nii la ko waxee, ne ko waxuma la munoo de, c'est juste que ne ni nga koy defee, boo ko gënoon defee nii wala nii wala naa, affaire bi day gën a neex. Xolle laata muy daaneel phrase am, jëkkër ji yëkkati fël gémmiñam ne ko yow ku bëgg góor nga. Foog ma duulal ko tuuti parce que faute bi ci moom la. Ne ko yow ku bëgg góor nga. Merci Fatouza, maa ngi xaar ba kenn bindal ma fi naan ma waxul loolu. Bu ma la bloqué di nga xam ne yow sa yoon nekku ci. Ku bëgg góor nga, yow li ma lay jox satisfaire la, mais man maa ngi def effort du monde yëpp. Bu fekkee li may def nii satisfaire la, doyu la ba doyu la, mais demal nga xooli ko ci beneen góor. Man li ma effort yi ma mën yëpp maa ngi koy def, lii laa mën, munuma leneen. Ma xool jëkkër ji ne ko ah goromoo. Mu xool ma ne ma bés si laaju ma la, ma ne ko j'accepte, c'est pas grave. Jëkkër ji wan ko xott bu ñuul kukku dem. Kolle ne ko ah noonu la demee, ma xooli feneen. Mu ne ko waa. Kolle ne ko na ca dal, yaa ko teree neex. Ma ne ko Kolle, mu ne ma bés si laaju ma la, ma ne ko ah nañ topp ka ay toppkatu kaa lañ, suñu yoon nekku ci. May topp jëkkër ji di topp Kolle. Jëkkër ji nag mer na mais deful dara, moom fotewul, moom laal jiwul, laa taqara bu la tari rek toog yaru gëm Yàlla. Mer na mais deful dara. Kolle nag comme jigéen la te ñun dañoo mën a defante, ñun dañ lay topp ba ci miiru wis bi di la xoos xarit ba xoosaale sa yaxu bu naanees bi, dañ lay xoos ba sa ndunkurunku gi, duñ la may dara te loo ñu may ñu yóbbu ngewer. Dañoo baadoo la ci ay toppkatu kaa. Léegi Kolle dem am xale bu góor boo xam ne xamante naa ak moom depuis atum warga dërëm, atum Blaise Diagne.
Collé recontacté waat xale bu góor bi. Collé nag waxul foofu, mais maa ko fa duulaale, vous comprenez? Collé, xale bu góor bi daf koo yàgg a neex, coof la mel na waaw, bàjjenam dàmp na ko fam ko war a dàmpee. Collé yàgg naa bëgg xam kii lu muy saf, mais comme kiiwu ko woon, munu ko woon, xam nga, xam naa mooy loolu.